Vous savez, le carbone 14 dafa nekk ci bépp luy dund. Garab, nit, lépp luy dund rek, matière vivante boo gis, base yi carbone la, c'est du carbone. Donc carbone boobu nag, bu loolu deewee, dafay commencer benn séparation isotopique. Dafay commencer chaque proton, chaque moment day am benn proton bu tëb génn sous forme de rayonnement, day quitter atome bi. Parce que dafa instable. Dafa am yeneen forme carbone yu fi nekk am dans la nature. Y a le carbone 12, y a le carbone 13, y a le carbone 14. Le carbone 12 ne bouge pas dans le temps. 6 protons la, 6 électrons, moo tax dafa stable. Le carbone 13 aussi ne se désintégration yombul. Mais le carbone 14 est trop instable, moo tax moom day désintégré wu. Donc dafay bàyyi benn proton mu reformé wu. Léegi nag xam nañ temps bi muy def pour que benn proton quitté. Beneen temps benn proton quitté. Donc bu defee durée moitié de vie am, li ñuy wax demi-vie. Li ñuy wax demi-vie mi ngi nekk, je crois, 5700 ans ou bien 5730 ans. Waaw, kii El Badou, kii c'est l'historien, l'écrivain, le scientifique, n'est-ce pas? Donc dafa ràngoo kii yu bëree bare. Muy Cheikh Anta Diop bi ñu tuddee université de Cheikh Anta Diop bu Dakar. Xam naa peut-être xëy na les universitaires là, les professeurs d'université, bu ñu ko gisee, dinañ am mbégte ci loolu, ndax kii ñoom seen mbokk la. Seen mbokk la. Pour ne pas dire seen kilifa la wala seen patron la. Waaye seen mbokk la, de toute façon seen mbokk scientifique la. Donc Cheikh Anta a été vraiment, nekk na koo xam ni fierté la pour l'Afrique, mais fierté la également pour le Sénégal. Mu def nag liggéey bu rëy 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 rëy, moom Cheikh Anta, ci lu bare ci wàllu xam-xam, jàngale xam-xam, mais surtout ci wàllu négritude, ci wàllu culture africaine ak civilisation africaine. Parce que bind na ay livres yu bare, ah. Bind na les livres yu bare si xaw ma ku mu tuddati.
Nègre nègre et culture.
Ma ngoog.
Ak yu
ak yeneen yu bëri sax. Civilisation noire. Yeneen yi livres yu bëri bind na ko. Mais toujours boo xoolee pratiquement dafa gënoon concentré ci domaine boo xam ni période boobu mu ciy wax joxuñu ko woon tellement importance. Mais tey jii sujet de débat la boo xamante ni si moom la àddina bi yëpp di waxtaan, alors que yooyu mooy yi mu bind si téereem yooyu. Mais aspect boobu dafa nekk ci moom, donc mu nekk un grand écrivain. Mais aussi également mu nekk un grand scientifique. Parce que souvent da ngay dégg sax ñu lay wax ni la Cheikh Anta moo créé le carbone 14, c'est-à-dire la façon de mesurer l'âge des lu deewoon ba yàgg. Utilisation bi ñu utiliser le carbone 14. Mais en réalité dañu wax ni benn américain, benn scientifique américain bu tudd Willard, n'est-ce pas, Cayley. Moom moo créé, moo inventé ce système bi ñuy mesurer l'âge ci yax yàggoon.
Archéologie.
Wala kii bu yàggoon.
Archéologie.
En tout cas en archéologie moom la ñuy utiliser pour de mesurer les âges. Moom c'est la séparation isotopique du carbone 14. Vous savez, le carbone 14 dafa nekk ci bépp luy dund. Garab, nit, lépp luy dund rek, matière vivante boo gis, base yi carbone la, c'est du carbone. Donc carbone boobu nag bu loolu deewee dafay commencer benn séparation isotopique. Dafay commencer chaque proton, chaque moment day am benn proton bu tëb génn sous forme de rayonnement, day quitter atome bi. Parce que dafa instable. Dafa am yeneen forme carbone yu fi nekk am dans la nature. Y a le carbone 12, y a le carbone 13, y a le carbone 14. Le carbone 12 ne bouge pas dans le temps. 6 protons la, 6 électrons, moo tax dafa stable. Le carbone 13 aussi ne se désintégration yombul. Mais le carbone 14 est trop instable, moo tax moom day désintégré wu. Donc dafay bàyyi benn proton mu reformé wu. Léegi nag xam nañ temps bi muy def pour que benn proton quitté. Beneen temps benn proton quitté. Donc bu defee durée moitié de vie am, li ñuy wax demi-vie. Li ñuy wax demi-vie mi ngi nekk, je crois, 5700 ans ou bien 5730 ans. Mooy demi-vie wu carbone, atome de carbone 14. C'est-à-dire la moitié de ces atomes vont quitter le kii. Mais nag dafa am limite. Bu dee le carbone 14 bu eggee à 50 000 ans, léppay quitté. Moo tax au-delà de 50 000 ans dootoo mën a utiliser le carbone 14. Donc maintenant vous allez foofu da ngay dem utiliser ji l'uranium, le thorium, c'est-à-dire le thorium, c'est l'isotope Radioactive de l'uranium, L'uranium 238 et le thorium, ainsi de suite, le plomb, et cetera.
De l'uranium.
Donc c'est une forme moom tamit beneen forme de radiation la boo xamante ni mën nañ ci mesurer ay objets wala ay silice wala utiliser, en tout cas les archéologues ñoom ñëpp yooyu la ñuy utiliser pour mesurer âge u objets yi wala mbindeef yi wala leneen lu mu mën a doon. Donc Cheikh Anta fut vraiment partie de ces personnes yi nga xam ni
C'est magnifique.
Liggéey na ci lu bare en Afrique. Wax na ci égyptiens yi qu'ils étaient des blacks, ay noirs la ñu woon, parce que am nañ mélanine. Nee nañ ma indil Firawna, nañ ma defal benn prélèvement ci kawam, ma wan leen que ni dafa am mélanine, c'était un noir. Mais ils n'ont jamais voulu le faire. Mais quand même, il y avait en tout cas, ce qui est sûr et certain mooy amoon na ay égyptiens, ay un pharaon noir boo xam ne mi ngi jógee woon Soudan. Régné nañu Égypte 20 ans. Ñu soog leen a daal ñu pertaat pouvoir. Mais loolu dañ ko masqué dans l'histoire. Boo demee ak kii yooyu, hiéroglyphes yooyu, archives yooyu dañ ko nëbb parce que bëgguñu ñuy feeñal ni ay noirs dirigé nañu Égypte, nga xam ne mooy plus grande civilisation de l'Afrique dans le monde entier sax nga lay wax. Mooy civilisation bi gën a ancestrale peut-être, bi gën a bi nga xam ne vraiment moo bouleversé le monde, en tout cas moo ko changé, mooy Misra, mooy Égypte. Donc Cheikh Anta nag jàngale na ci lu bare bare.
C'est magnifique.
Personnage bu Sénégal mën a fier la, bu ñu kontaane la. Koo xamante ni si vraiment, voilà, je pense que c'est ça.
C'est vrai, Alaaji, kaddu yi mu doon laaj for li mu waxoon: formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Muy ay kaddu yu am solo di wax, di ñaax nit ku ñuul, ne ko di laaj ndax
Waaw.
nit ku ñuul est suffisamment armé.
Effectivement, parce que xam na ni millénaire bi jëm, xam-xam lay doon.
Voilà.
Sinon vous risquez de tout perdre. Waruñu nekk une génération de bi Albert Einstein doon wax, une génération d'idiot.
Di jóg Alaaji, bul yàq sama ndëgg sa rek quoi, parce que loolu je l'ai noté ci say biir waxtaan.
Ah, ok.
Bëggoon laaj lan mooy idiot ak kaddu yooyu mu yëkkati woon. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Ah, D'accord.
Yooyu yëpp nañ ci ñëw. En tout cas, wane na ni moom Cheikh Anta li mu doon laaj, defe naa nit ku ñuul tontu na ko, ndax gis nga ku mel ni yow actuellement di toog di démonter pièce par pièce yi nga xam ne nii mooy question yi nga xam ne ni doon na ko posé wu. Nous sommes vraiment suffisamment armés? Ne sommes-nous pas suffisamment armés de science? Si, parce que gis nga ku mel ni yow, gis nga universitaires yi, comme je l'ai dit, et le patrimoine culturel bi nga xam ne moom mooy revendiquer gars yi, histoire ya ñu doon ya ñu nettali ca mag ñu njëkk ñaak ñoom seen, yaa ngi nii toog tey di ko démonter pièce par pièce. Li ci joyantiku nga joyanti, li ci joyantiku nga jubalaat ko ba mu jub. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Diop Cheikh Anta est né en 1923, le 29 décembre 1923 à Ceytu. Xam nga fu Ceytu ne?
Ceytu.
Waaw.
Waaw, fu mu nekk?
Ceytu, c'est dans le département de Bambey. Waaw, Ceytu, c'est dans le département de Bambey, ci Bawol la bokk. Donc décédé le 7 février 1986 à Dakar. Scientifique de formation, historien, anthropologue, homme politique. Xam nga nag Diop Cheikh Anta ne woon na fi politicien bu mag a mag a mag a mag a mag. Ah, sonal lool vraiment Léopold Sédar Senghor.
Wallaay ndeysaan.
Hein, un précurseur dans sa volonté d'écrire l'histoire africaine précédant la colonisation. Il est également l'un des premiers scientifiques africains à faire une application archéologique, wax nañ ko, du carbone 14 en laboratoire dès 1963.
Oui, je crois qu'il a créé ce laboratoire en 1961, entre 1961 et 1966.
1900, ouais, c'était en 1963 précisément. Yàlla na Yàlla fay la ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Allah.
Haj, yegg si nañ ci histoire des prophètes. Ah, dooroon nañu maam Adama suñu émission bi mujj daanaka keroog. Xam nga màggal gi moom moo taxoon. Yëf yi mujj neex ba ñu taañaañal. La ñu jël ci maam Adama neew bariwul. Dafa néewoon.
Ibrahim.
Maam Ibrahim alayhi salaatu wa salaam, l'ami de Dieu. Ah, waxaat ñu ni mu juddoo. Ah, waxaat ñu ni mu juddoo, coïncider ak prédication bu xaabaya ak fa mu juddoo, ni ko yaay ji jëlee yóbbu ca xuntuma, ak bu mu génnee ci xunt bi, sa première réaction, ak ni yaayam àndeek moom ñëw ci dëkk bi. Loolu dinañu neex nga dëkkaat yi, mais aussi Ku juddu ku ne am nga ay mbokk. Baayam kan la? Fu mu soqi ko? Moom maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, nan la bokkeek yonent yi ko jiitu? Mooy suñu première question, ñu soog a yegsi ci yeneen yi.
Baarakallaahu. D'abord xam naa ni diggante Ibrahim ba Nuux, foofu dafa bëri ay zone d'ombre. Pour nit wax ne la Ibrahim remonté ko ba ci Nuux, ni mu wàccee, mën nga am ay juum-juum. Mooy da ngay gis booy ci Seydi Hadji Malick daf lay wax ci yonent bi, am na foo xam boo fa eggee mun la taxawal, ndax foofu am na ay zone d'ombre. Parce que distance boobu dafa yàgg. Parce que Saalix ba Ibrahim 2000 ans la. 2000 ans donc dafa bëri. Waaye yonent Yàlla Ibrahim, en tout cas, booy wax ban nationalité la, kenn du la mën a wax ban nationalité la. Kenn du la mën a wax ban xeet la. Parce que Yàlla neen la du juif, du chrétien, du nasaraan. Te xam nañu du nègre. Wala boog yaakaar nañu du nègre. Jàpp nañ ni xëy na musuma dégg ku ne yonent Yàlla Ibrahim nit ku ñuul la. Waaye daal boo doon wax nationalité bi mu dokk, da nga naan syrien la. Mais irakien la de nationalité, mais syrien la ci xeet. Loolu ngay wax. Da nga naan irakien la ci nationalité, mais syrien la ci xeet. Bu doon monde tay bi loolu ngay wax. Parce que mi ngi juddoo au Mésopotamie. Mais dëkku fa. Parce que ay colonie syrien ñoo fa ñëw. Ñu jóge Syrie, ay baayam ak ay maamam ñoo jóge Syrie.
Di migrer.
Di migrer. Bi ñëwee ba foofu nag, ci benn village bi ñuy wax Our, foofu la yonent Yàlla Ibrahim gane àddina ca Babylone. Fekkoon fa buur bu ñuy wax Namrus. Ay baayam di Hazara dañoo bokkoon ci famille bi nga xam ne famille bu yaatu boo xam ne ay buur la ñu woon ca Syrie. Ñu amoon fa ay jafe-jafe comme ni muy amee toujours ay querelle entre famille, ay doomi baay yu bokk ay nguur. Mu gedde dëkk ba, ñu gàddaaye fa, ñoom ñëw foofu nag, ñëw boori Irak pour sanc si foofu. Bi ñëw nag loolu moo leen indi foofu, ñu nekk fa ci Our, ci au Mésopotamie. Ñu Ibrahim ganee àdduna foofu. Moo tax d'après ay découvertes archéologiques, je crois keroog maa la ko doon wax. En 1977. Tablette bi nga xam ne moom lañ génnee woon foofu, bi ñu def datation yi dañu gis ne am na 8000 ans. Mais tablette bi ñu ngi ci bind Abrahamu.
Abrahamu.
Abrahamu. Noonu lañu ci bind Abrahamu. Donc Abrahamu ci langin, ci waxin, du bokkut ak ni ko arab di prononcé. Donc mais xam nañ ni Ibrahim la. Moo tax dañuy wax ni turam dëgg du Ibrahim. Moom yonent Yàlla Ibrahim, mi ngi tudd Abun Rahimun. Abun Rahimun. Mais dañuy wax ne bu jëkkoon arab xamul woon ñaari maska, mënu ko woon. Mu ñoom ñu doon ñoom ñu ne indi, ñoom ñoo indi ab Ibrahim. Waaye Abun Rahimun la tuddoon. Am ñu wax ne mooy bàyyi ki am yërmande, wala bokk mooy Abdourahman. Xëy na Abdourahman la ñu def Abun Rahimun. Donc mi ngi noonu, kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim ci naissance. Moom nag bi mu ñëwee dafa fekk buur bu ñuy wax Darmasil. Moom yonent Yàlla Ibrahim mooy nit ki nga xam ni moo njëkk a bejjaaw. Lu jiitu Aadama ba ca nu ci lu commencé ci Aadama ba ci Ibrahim musuñoo bejjaaw.
Buur bu ñuy wax
Namrus.
Namrus.
Moom la fa fekk.
Voilà.
Waaye dama li commencé ci Aadama ba ci Ibrahim musuñu bejjaaw. Nit ñi daawuñu bejjaaw. Dañu daan dund 500 at, 1000 at duñu bejjaaw. Musuñu xaraf. Kenn daawul xaraf. Musuñu sol dàll. Daawuñu sol dàll. Donc yooyu yëpp Ibrahim mooy ki ko njëkk a def. Ibrahim moo njëkk a jël ay der, dagg ko def ko forme dàll, takk ko sa di ko takk ci ay tànkam, di ko doxee ci naaju tàng wi. Mu nekk dàll. Moo njëkk a bejjaaw, moo njëkk a xaraf. Moom yonent Yàlla Ibrahim bi muy gane àddina dafa fekk Namruus, buur ya fa nekk, xërëm seetkat ya fa nekk, xamal ko ni ko am na xale buy gane àddina ren, bu ñëwee day daaneel sa nguur gi. Namruus ni kon ku juddoti wóor nañ ko rey. Comme ni mu dalee Firawna, comme ni mu dalee bari na buur yu mu dal, Moussa. Ci Moussa, comme ni mu dalee yeneen buur yoo xam ñoom tamit la même chose la ñu dund. Dañu woon ku judd nañ ko rey. Parce que jàpp nañ ni seetkat yi wax xamal nañ leen ni kii juddu, comme ni mu dalee woon Darmasil ca Noox.
Ci Noox.
Moom tamit la même chose. Daf ne woon ku judd nañ ko rey. Parce que xamal nañ ko am na xale buy gën a àddina, bu ñëwee dana daaneel sa nguur. Donc terewul yooyu mu judd, waaye toujours Yàlla li mu bëgg def kenn mënu ko tere.
Déedéet.
Yonent Yàlla Ibrahim noonu la fa nekkee. Waaye wa kooku di way juram Namruus ni ku amati doom nañ ko rey bu dee góor. Yaayam bi mu yëgee ni mu Ibrahim lekk mu juddu, dafa bàyyi ba guddi mu génn àll kër gi, topp àll bi di dox ba sori, mu fekk benn xunt, benn grotte, mu ñëw dugg ci biir grotte bi. Ba Yàlla may ko mu am doom, mu téye ko nàmpal, defar ba mu rafet, mu tëral ko ca biir grotte ba, Jël wenn xeer wu rëy des ko ci buntu grotte bi, ñibbisi ci dëkk bi toog. Kenn xamul ni kii ëmboon na ba am doom. Mooy ñooñu nga xam ne seen biir du fees. Mu nekk fa, bu toogee ay fan ni ah naa dem seeti sama doom ji, xam naa ni moom xam naa ni rek dee na. Bi mu ñëwee mu ngi fekk Ibrahim mi ngi seex baaraam bi naan nii di nàmp. Ñu ne Jibril moo ko fa daan fekk di ko nàmpal, am ñu ne baaraam bi la daan seex comme na mu defaloon Noox. Comme na mu defaloon Noox.
Noo xool.
Moom donc da doon seex baaraamam di ko nàmp, wala Jibril mi ngi ko doon nàmpal meew, loolu doon dundee. Bu yaay ñëwee ubbi gis ko, jël ko taf ci boppam, nàmpalaat ko, defaraat ko, tëralaat ko fa, tëjaat bunt bi, demaat yoonam. Jàppoo ko noonu ba mu def 14 jours. Bi mu amee 14 jours, yaay ji xëy dikk ni daf koy génnee. Waaye Ibrahim mi ngi doon màggee li ñuy màgg ci bi mu def 14 mois, astafurlah, maa ngi jumaa 14 jours, 14 mois. Li nit di màgg ci un an, moom lay màgg ci un mois.
Est-ce que
Li nit di màgg ci at, moom ci weer la ko doon màgg ci biir grotte bi. Bi mu defee 14 mois, dafa am comme ku am 14 ans, âge ku am 14 ans la am. Yaay ñëw fekk mu nekk ponkal mu taxaw ci biir kii bi am 14 ans. Yaay ji ni ko kaay ñu génn, ñëw jàpp ci loxo bi ni ko nañ ñibbi kër ga. Ibrahim tey dañuy ñibbi. Ndeysaan, génn ak moom pour la première fois. Ibrahim soog a gis bitti. Xam nga moom laa lay wax ni la li tax Yàlla naan Ibrahim naan bi mu gisee biddéew bi, mu commencé di ko sujjóota naan lii mooy Yàlla. Danga naan mais biddéew yi kay Ibrahim xanaa ba mu juddoo ba léegi ba nekk magum jëm yàgg na koo gis. Pourquoi tey lay soog a gis di naan lii mooy Yàlla, mel ni ku ko musta gis? Mais parce que Ibrahim mi ngi soog a gis bitti à l'âge de 14 ans, mi ngi soog a gis nature bi ba mu juddoo ci biir xutu moom.
À l'âge de 14 mois.
14 mois, 14 ans la ci moom.
À l'âge de 14 mois, équivalent à notre 14 ans ñun.
14 ans. Voilà, très bien. Équivalent à 14 ans ñun. Pour la première fois mu gis bitti, pour la première fois mu gis biddéew, gis asamaan. Yàlla nag jàngal ko xam-xamu asamaan yi. Man mu ne falamaa janna alayhi laylu raha kawkaban xaala haza rabbi, waaye falamaa afala xaala laa uhibbul xaafilin. Loolu la wax moom Ibrahim. Yàlla mu ne falamaa janna, ba mu gisee biddéew ba, étoile, planète bi, muy planète Vénus wala Mars. Parce que waxul biddéew, planète la wax, kawkabun mooy planète. Xam nga planète Vénus boo ko gisee guddi da nga naan biddéew la, dafay blanchâtre parce que dafa am une couche de gaz bu épais bu ci nekk, moo tax muy refléter lumière bu weex boobu. Mais planète Mars boo koy gis day rougeâtre parce que fer bu bëri bi nekk ci suuf si moo tax day émettre lumière bu rouge. Nga koy gis mu mel ni biddéew bu xonq, kële day mel ni biddéew bu weex. Ñoom ñaar boo leen di gis ñoo ëpp loo leen di gis. Di nga gis Jupiter, di nga gis Saturne, mais yooyu ay temps lay ñëw, ay temps yuy disparaître. Mais yi gën a bëri lu ñuy apparaître mooy Mars ak Vénus. Moom la gis nag. Yàlla ni falamaa janna alayhi laylu raha kawkaban qaala haza rabbi. Ba mu gisee bi ba mu gisee planète ba bu guddi mu tàkk, Ibrahim ni lii mooy Yàlla. Waaye falamaa afala, ba looloo suuxee, xaala mu ne laa uhibbul xaafilin, man daal bëgguma mbir mu Yàlla joo xam ni day disparaître.
Est-ce que